Li wér te wóor mooy boo ko tàmbalee, bis bi nga ko tàmbalee ngay commencé di gis ay résultats ak ay signes yu baax. Mooy koo mëntoon a dégg, dégg ko, wala lu la jafe woon tàmbali laa yomb, wala loolu loo doon lijjanti mu jafe, nga gis ne tàmbali naa ubbeeku. Maanaam képp koo xam ne dafa tëju, ak loo tëju tëju tëju, ak lu say mbir dëgër dëgër, parce que mbokk yi, tëju baaxul. Da ngay jékki-jékki ñi la jublu woon wan la ginnaaw, la ubbeeku woon tëju, la yomboon jafe. Loolu mooy tëju. Nga naan waa affaire bi nu mu demee nii, man démb rek affaire yëpp a ngi doon dox, ma xëy tey affaire yi ne kekk. Te pourtant mbokk yi, tëju bu fekkee dafa am ci nit ki, dafay njëkk a manifesté woo ci mentalité am. Maanaam da ngay am stress. Nit ki bu tëjoo dëgg du bég, da ngay am naqaru xol. Boo tëddee guddi doo nelaw, da ngay tëdd di xalaat, di xalaat, di xalaat ba bët set. Wala booy nelaw dafay fekk booba c'est trop tard. Sa xol it dafay naqari, ngay énervé.